Waa Sénégal, lan moo tax ñun ñemewuñu dëgg su problème amee? Dëgg boo xam ne nag doo ŋàññi kenn, doo jaar ci kenn, waaye kenn ku ci nekk dina xam ni lii moom mooy dëgg. Suñu frère bii ma affiché ci écran bi, ñu koy wax Mo Gates. Yàlla dimbale na ko mu am fa teraangam. Ñu ngi koy ñaanal mu jik ko, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko. Waaye nag coow li lu muy bëri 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 yépp, waa ji moo ko waral, doomu sénégalais bii moo ko waral, rakk ji moo ko waral. Waaye ngeen yaakaar ni ndax suñu rakk ji ci benn côté ndax réerul? Déedéet, ñu bëri nee nañu réerul. Gis naa ci liir ci ay commentaires yu bëri, ñii di ko encourager. Kenn képp kuy liggéey ci Sénégal dañ laa war a mën a encourager, waaye ci ban xeetu liggéey lañ la war a mën a encourager? Ñun suñu ay artistes lañu am, te loolu il faut ngeen xam ko. Mo Gates day jaar, day jàll, comme ñi fi ñeneen jaaree jàll. Bu mu tax kenn jaay sa ngor. Mo Gates, ñu ko ëpp li ko Ketchup wax muy dëgg, ñu ko ëpp xaalis foofu ñoo fi nekk di def ay teraanga, di maye lu ne te coow jugul. Waaye dañ ni nit ku ne ak nanga koy maye, waaye nit ku ne ak nañ koy joxe. Man dama yaakaar ni man tey bu ma nekkoon artiste, ñu man ak moom ñu waxante contrat, bis bu ma ñëwee mu fay ma sama xaalis, bu ma naree may xaalis sëgg ma pare sëgg baleloo ko wala nangam, man ma ni ko baax na. Mbokk yi, nit du xeeb boppam, te nit kenn du ko xeebloo boppam, te nit du doyadi, te nit kenn du ko def looloo xam ne ëllëg say njaboot wala sa dara daañ ko séen ci internet bi. Ay preuve ngeen di wane, te preuve yi ngeen di wane nekkul ay preuve yu baax. Bàyyi ba artiste bi di way taxaw ci kaw seenam nga may ko, woo artiste bi ci sutura nga may ko. Waaye artiste bi wàcc, def nga ko Njole, def nga ko ki nga xam ne moom mooy Aïda Samb, waaye sëggul. Njole sëggul. Def nga ku nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom mooy Salaam, gisuma mu sëgg. Ñaaxarañ loo laa gis mu sëgg di for, naan for dafa xew, bale dafa xew. Mais mbokk yi, nañu defaat taxaw seetlu ci mbir mi. Nag li tax ma ñu taxaw seetlu mbir mi mooy que ñun en tant que africain dafa am loo xam ni rafetul ci su ñun, te artistes yu ndaw yi laa gis ñu yëpp leen. Artistes yu ndaw yi dañ leen a yàpp. Le jeune Faramareen muy Wally Seck, kenn du ko ko def. Youssou Ndour, kenn du ko ko def. Pape Diouf, kenn du ko ko def. Keneen ak keneen, keneen du ko ko def. Artiste boo leen jëlee ci dëkk, def teraanga gi nga def yépp, kon bu ñu ñëwee am nga neneen noo leen mën a war a sagalee lu dul jël xaalis di ko bazarder. Sama waa ji, xaw ma ku la déy, xaw ma fooy tibbee, waaye dinaa la wax la mag ma waxoon gone gi: teppi tepp dafa am solo, nànk-nànk dafa am solo. Waaye dañuy wax ni nag ñaari alal am, ñaari alal rek moo am. Alal bi nga liggéey, ñàq ko, daj ci Safa ak Marwa, nee nañ alal jooju kenn du ko fowee. Alal jooju dañ koy jox cër, respecté ko ak loo ko bëri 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 le bëri le. Waaye am na alal joo xam ni nag kenn xamul ban xeetu alal la, mën nga koo fowee. Waaye bés nag doomu aadama bi bu nangoo ñu fooye ko ci, bés bu dina toog wiccax loxoom. Mbokk yi, ma fàttali leen benn mbir boo leen ko fàttee: ñaata ndaanaan ñoo fi jàlloon ñu leen di coow ci Sénégal gii, ñuy def ay teraanga yu dul jeex? Ana ñu tey? Man ci yooyu laay jàngee. Doon ab journaliste nag wala doon ab animateur, bëgg sa ceeb tooy warul mën a tax nga toog ci télé bi lu la neex nga wax ak ku mu mënti doon nag. Xam ngeen Boubs, il restera toujours Boubs. Gisu leen benn yoon benn image yi Boubs buy flotté, wane ni dañ koy baatare, wane ni dañ koy maye. Waa ji wax na wax ju am solo ci moom ci gémminam. Gis nga nit.
Il faut ngeen di déglu communication doomu aadama bi. Nee na Boubs sa suite a ngi nii, waaye neen teg mu tegal ko ci ni ko waaye lu mu miin. Kon ba Boubs di tedd xamul Mo Gates, te ñeneen Sanex Samb ba muy tedd xamul Mo Gates, keneen ak keneen, ñooñu ñëpp gisoo leen ñu doyadi. Kon bu leen alal jaral dara yéen artistes yi, chaque jour ñu wax leen ko, alal dafa leen di sànq. Waaye nag boo leen dajee seen nawle, mbir mi du ay mbirum xeebaate. Dégg naa suñu benn naataango wax ni Viviane dafay xeeb ay nit wala nangam. Affaire bi c'est au loin de là. Les images parlent, les gestes parlent. Te mbokk yi, lu yàgg yàgg na, waaye lu yàggatul yàggatul. Dee leen ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla fal. Gars yi ñépp bitim réew lañu nekk bay man mii di wax ak yéen. Waaye dafa am loo xam ni doomu aadama yi bu koy woote te Yàlla rek tax, neex naa xool te neex naa gis. Gis nga alal buy toog, gis nga comme ni ma ne leen ni jàkk, da ngay xam ni alal ji day toog. Waaye alal juy naaw, ku mu tax nga jaay sa ngor. Te naa leen fàttali nag benn affaire, yéen artistes yi, da ngeen a dem jàngi, sonn ci seen art bi, daj ci lu ne, kenn fekkewul. Ba ngeen di naan sombi kenn fekkewul, ba ngeen di yëy poobar kenn fekkewul. Kon tey du tey ngeen di jaay seen ngor, du tey la leen di nit di ñàkkal fayda, du tey la leen di nit di doyadal. Man d'accord naa lépp la fa xew, waaye lenn moo tax ma taal suma caméra te d'accorduma ko, te ilaa yow mi diini duma ko d'accord. Te artiste bu may am xam man gis bés nga xam nga def ko, dinaa ñëw ba ci yow ma ne la bett nga ma. Man mii sama métier bii ma jàng ba pare, ku may fay danga may toog nga fay ma lan may may nga teg ko suma loxo bii, bu laalee suuf barki Nabil Moustapha du jàll sama biir ba ma koy yóbbul sama njaboot. Pour lan? Pour lan? Kon bu sénégalais yi meree, meruñu ci parce que benn sénégalais soxorul, nit ñee nekk fi di wax rek. Sénégalais yi meruñu parce que alal ji mu yor, déedéet, meruñu si loolu de, meruñu parce que nangam. Waaye sénégalais yi dañoo mer, utilisation bi nuñ ko defee moo ñaaw. Waaye nag boo leen bàyyee nit mu dem, jaratul wax ci ginnaawam.
Waaw.
Mo Gates.
Waaw.
Lamp yi tàkk.
Lépp tàkk na.
Mais nag benn affaire dafa am.
Dëgg la.
Kuy gedd moom du encaissé de.
Dëgg la.
Beneen affaire loolu, beneen affaire la.
Parce que ka ngeen dul wax ci kanamam, bu leen wax ci ginnaawam. Ay kuy gedd dépassé ngeen loolu. Xaw ma ku nekk seen ginnaaw, waaye dama ni lii daanu bu dee mbirum seytaane la, ci suuf la jëm, waaye bu dee mbirum Yàlla la, abadan dafiy ne, te Yàlla na ngeen ca ne ci lu baax. Waaye nag ku jóg pour toroxal doomu aadama bi nga xam ni Yàlla da koo teral démb tey soog a ñëw ngir alal bi nga yor, sama waa ji, dëgg puso la, dañ la lan kan dagaj sa biir bëj yi mu saf sàpp. Gars yi wax guñ la dëgg ba tey. Nañu fonkante, te kenn ku ci nekk na nga fonkaat sa métier pour ñu bañ la cee doyadal. La ñu waxanteeg yow nañ ko def, teg la ci ay confort yu baax, ci dans les très bonnes conditions. Boo ñëwee lu la war a may, nan la ko may ci kaw scène bi, teral la ci kaw scène bi. Ani maye, ani maye ak sànni ak bale. Ah, style bu bees la, style bu bees la, amul problème, seen style bu bees la. Waaye man gëm naa ni, man gëm naa ni man Youssou Ndour doo leen ko def loolu. Man gëm naa ni Abdou Guité Seck doo leen ko def loolu. Man gëm naa ni Wally Seck, le nouveau jeune là, doo leen ko def, parce que kooku dafa incarné ni moom VIP la. Incarné leen loolu seen bopp, parce que dafa am loo xam ne xeeb sa bopp la nag. Te milieu bi boo ci nekkee dafa war a am benn niveau, benn niveau boo.
Boo xam ne danga ko war a téel sa bopp. Yoonu ndaw la ko mën a gàllankoor dafa bëri. Am na ñu fi jaar te bañ ko doon oote, bañ fa bañ ko yoratul, kenn gisatu leen, xamatuñ sax ndax ñi existe. Naam nag ñi ngi fi, na ngeen moytu lu mel noonu. C'est un conseil que je vous donne, mbokk yi. Kon loolu lañ leen fi amaloon tey, parce que mënul woon ñàkk, parce que gisuma ba tey kenn jël vidéo wax ci waa ji ki nga xam ni moom ngeen war a wax. Coow li yépp, lu tax ñu def Viviane, lu tax ñu wax kenn.